Asalaamaaleykum mbokk yi, na ngeen def ak coono waay, dal leen jàmm ci seen beneen vidéo. Tey moom dañoo ñëwoon xamale leen nag daanaka symbole bu gën a mag ci dëkk bi, muy tuk-tuk. Tuk-tuk moom genre tricycle la, maanaam genre oto la daal, nga xamante ni ñetti roue lay am. Thaïlande moom boo fi duggee rek, lu ngay njëkk daanaka ci symbole yi daal, symbole dëkk bu gën a mag, tuk-tuk moom ci la bokk. Daanaka attraction touristique la tamit bu mag a mag a mag. Tuk-tuk bii ngeen di gis nii moom lu mën a jaay dëkk la. Daanaka Thaïlande dafa bokk ci lu jaay Thaïlande bu baax a baax a baax a baax à travers ci àdduna bi yëpp. Am na nag booy xool seen film yi dañ koy promouvoir bu baax, seen documentaire yi tamit dañ koy promouvoir bu baax, te it luy attirer touristes yi la yuy ñëw ci dëkk bi. Daanaka moom mënoo doon touriste dugg ci dëkk bi ba génn te doo yéeg tuk-tuk daal. Boo ko defee moom génn dëkk bi moom te yéegoo tuk-tuk moom, daanaka da nga ñëw pour yàq sa paas daal, en quelque sorte mën nañ ko waxee noonu. Waaw, léegi daal xanaa ñu won leen ko ngeen xool. Am na benn vidéo bu ñu def, mi ngi ci chaîne bi. Waaw, xam naa boo leen ko xoolee di ngeen ko gis. Dañ ci yéeg, ñuy yéeg ci tuk-tuk bi, doon am woon fu ñuy dem filmer waale ko, dugal ko ci chaîne bi pour ngeen xam naa boo leen seetee vidéo bi di ngeen ko gis daal, di ngeen mën a xam nu mu mel ak confort bi ak vitesse bu muy dawee daal. Waaw, daanaka lu am am solo la. Waaw, nii nag tuk-tuk moo nekk nii. Lii moom phare yi la, xam naa phare yi nekk nii, ñetti phare la am yi ci kanam. Waaw, lu confortable la nag tuk-tuk moom, dafa confortable lool lool lool. Boo si yéegee moom da ngay nekk à l'aise daal. Dawalkat bi moom mooy toog nii. Volant bi moom booy xool genre guidon moto la moo nekk nii. Tableau de bord bi moom moo nekk nii. Fii moom fii la xam na fii la lamp yi nekk, phare yi yooyu nekk nii. Levier bi moo nekk nii, levier automatique la nag moom, comme auto automatique yi daal la xaw a mel. Donc reverse, drive, neutral, reverse. Drive moom mooy dawal, xam nga mooy dawal foofu lay nekk position bi, neutral position bi, reverse, arrière. Pédale yi moom moo nekk nii, ñaari pédale la, accélérateur ak frein. Yomba dawal nag la def moom, yomb na dawal lool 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 lool. Fii moom la dawalkat bi di toog, vue bi lay am, maanaam si ginnaaw moom fa la passager yi di toog. Ñetti nit lay def, fa confortable lool lool lool. Ñetti nit lay def. Mu toogee nii ngay amee vue bi. Day am ay bâche, comme dëkk bi day taw lu bari, ay am bâche yu nekk si côté bi nii, comme ça bu tawee dañ koy wàcce daal, nga xam ne ndox bi du la laal. Nii lay yaatoo. Waaw, maanaam tuk-tuk moom en général ñoom comme fii nañ koy utiliser, daf may xaw a jox charrette Sénégal, maanaam comme marché yi ñu si bëri bu ñu amee ay marchandise ak yooyu, wala nga dem si yenn magasin bu ñu amee marchandise ak yooyu, charrette lañ koy, saaku ceeb yeeg yooyu dañ koy teg si ay charrette mu yóbbu ko daal. Xam naa ni bii moom daanaka charrette bu moderne la daal. Waaw, te it war nañ ko mën a adapté daal, xamante ni mooy pour ville yi léegi nu muy développé ak nu muy gaawee, war nañ mën a xool leneen daal, bàyyi charrette yi si àll ba ñuy liggéey foofu, ñu jël lu nga xamante ni dina moderne. Te tuk-tuk bi tamit du consommer dara, gaz lay. Xam nga fii dañoo am Gaz naturel nga xamante ni am na ay oto yu bëri sax gaz la ñuy def daal. Tuk-tuk yi tamit loolu la, du consommer tamit bu bëri. Moom lu ama solo la daal. Waaw, lii daal mooy tuk-tuk. Am na solo lool. Moom na nga koy imaginer rek ku ko amoon si ville yu mag yi nekk Sénégal, daanaka dina yombal transport bi lool daal, dina si contribuer gën ko yombal. Comme ñu ngi si di xool ni ñuy développer transport bi, di yombal dem ak dem beeg dikk bi, genre yu mel nii day te charrette yi si tali bi moom it dafa warul daal. Par yenn saay accident yi day bari, par yenn saay fas yi rëcc yu mel noonu ak neefare yi tamit si tali beeg yooyu. War nañ mën a xool daal ni ñuy utiliser yeneen moyen léegi, surtout Jakarta yi bëri na si ville yi. Tuk-tuk tamit bu ñëwee day gën a yomb, dina yombal maire yi nga xamante ne ñuy teel a xëy di dem si marché yi di jaay, di am seen bagage ñuy kii, surtout maire yi jaay jën ak maire yi jaay dem ay booru syndicat di jënd si fruits yeeg légumes yeeg di dem di jaayaat. Fajar gi tuk-tuk yi moom, même fii sax fii yu si bëri boo demee si marché bi, mais bu ñu jëndee bagage dañ koy teg si tuk-tuk yi daal. Waaw, mooy day gën day gaaw ba pare day yomb daal. Waaw, loolu tamit ak déplacement tamit nit ñi si yenn bërëb yi, waaw, surtout nag si wàllum tourisme tamit attraction la daal, attraction bu mag la daal. Day xaw mel ni symbole la daal, day xaw mel ni car rapide Sénégal rek nu mu mel. Fii moom lu si bëri dafa am nuñ koy liggéeyee ni nga xamante ni waaw day doon attraction daal. Loolu yëpp si wàllum marketing la, jaay dëkk daal, lu ama am solo. Waaw, lii moo nekkoon tuk-tuk, moom lañ leen bëggoon xamale. Xam naa ni ku si ñëw Thaïlande rek na nga fexe jël ko, yomb na ba pare. Ñëw ba Thaïlande moom te yógoo tuk-tuk moom pertement lay doon daal. Waaw, daanaka day mel ni ñëwoo Thaïlande. Waaw, tuk-tuk a noonu, tuk-tuk a nekk noonu. Waaw, kon xam naa rek ñu def noonu incha Allah ba beneen vidéo. Xam naa ni moom niñ koy waxee rek, lépp lu am njëriñ, lépp lu baax te am njëriñ daal te nekk si biim réew, dinañ ko jéem a fësal daal ba ñëpp jot si incha Allah. Waaw. Ok, kon ñu def noonu, xam naa beneen vidéo incha Allah. Jaa ngeen jëf.